Ñuy fukki góor ak ñaar ñoo meññi Kunta yi ba nu tasaaroo ba àgg Bulanwaar, ba nu tasaaroo ba àgg Ndànk Naar, ba nu tasaaroo ba àgg Ndeer Naar, ba nu tasaaroo ba àgg Sanci Buuna, ba ñu tasaaroo ba yegg ci Njaasaan. Bay bu jógee fii dem sanci Cariyaak fi tasu leen baa ngeen sar xolle lii ndono la. Sidi Amar moomu nag moo njëkk a jël tariqa njukkale ko baayam. Tariqa xaadir la ñu tuddee ko Bekkaay. Tariqa dugg na ci Kunta, musu fay génn dul benn yoon te ndigal a tax. Seen maam Cheikh Lamine fi niqaab manaaxib yaa tax. Jërëjëf. Kunta danoo bari dàkkantal, moo ko jox Aliyun Ibnu Najib. Moo tax booy lim silsilatu zaab, sooy lim Kunta yi da nga leen di tegale, ñoom rek ko am ci tariixa bi. Borom way waneena su ma leen di lim, fa haulaayi kulluhum kanaata wa daarul azwaata aw tawaata. Ku bëgg Kunta rek yow defal nii sa loxo. Ci ñooñu la bàyyi bu bokk. Ana soppey bàyyi bu? Ana ñu bëgg bàyyi bu? Ana soppey Cheikh bu Mouhamed, borom bis bi le tey? Suba si moom lañ ko jagleel, takkusaan gi moom lañ ko jagleel, guddi gi moom lañ ko jagleel. Te kenn du fi wax lu génn alquran, ndax alquran ju doon dox la. Ana ñu sopp baay bu? Ana ñu sopp Cheikh bu Mouhamed? Cheikh Papa Kanté, sa sëriñ ba, Cheikh bu Mouhamed, wax naa ko lu ne. Tànn leen ci bu leen gënal ma wax ko ñu commencé cérémonie bi. Cheikh Daouda Sidibé, wallahi Cheikh Sëriñ Maodo nee na man maa tudd baayam de, ñëpp la jaboote woon. Jullit yëpp la fonkoon, du def xeeji ak seen ci mboolem tariqa donay maam bu naama. Ana ñu bëgg baay bu El Hadj Togala? Ana soppey baay boo ma jóg sant Yàlla di julli ci taa te def marsiya ñeel donay maam bu naama. Cheikh Sidi Lamine am na Cheikh, jërëjëf. Wax leen bisu samedi la yaram wépp taayel ci guddi ñu tàgge donay maam bu naama. Cheikh Maxa, jërëjëf, jërëjëf. Waaw leen góor, ndeysaan. Ana soppey bay boo li muy guddi teewul robam feese mbooloo, keroog ñëpp jooy na donay maam bu naama. Jërëjëf Diop, jërëjëf Ablaye. Waaw leen góor, jërëjëf Cheikh Omar. Ana soppey bay boo dimanche waxtu fajri la réew mépp jooyo demook baayu buuna donay maam bu naama. Keroog ñëpp a teewandoo Tiwaawan wa Tuuba, ñaseen yeeki laayeen cene baa ngi jooyo donay maam bu naama. Waaw waaw. Ma bëgg bàyyi bu gisal jekk kaala, gisal neexi reetaan kile doon maam donay maam bu naama.
Du def xeeji ak seen ci mboolem tariixa donay Maam Bonaama. Bay boo demuk baayu aas du luy dañ ci saam ndeman bay bu laamin donay Maam Bonaama. Bay bu da daan bind jox ma, da daan wax ma bind ngir rek bëgg ma yokku donay Maam Bonaama. Bay boo jox na may baat su may way ba wax ko samay noon di jóor donay Maam Bonaama. Bu suuf di sutan na ngeen xam ni jàpp nden bay boo ma faw xaal donay Maam Bonaama. Oma woolu jox ma kot ba dellu wax ma fa may jaar. Ñu commencé cérémonie bi. Moo ma yónni joxuma fit wu rëy wa baay bu de. Bisu it ba may wax ak moom ci xissatu Yuusuf, ci la dindi luy ragal ci man. E ana ñi bëgg bay bu naaj wu tàng la bind téere jox ko maaxadi wul du fa tën andil ko saabaay. Bi mu yegsee keroog la bàyyi muuñ ngir téere bay bu ni ma nee na nga takk ko diir. Booba léegi dara waruma luy nuru gàllaaj, maa ngi xuus ci leeri Cheikh bo. Laylatu xadri bi mu mujj a def ma dem Ndakaaru ñibbi si fekk fay teraanga. Bi ma ñëwee di andi ngërëm mu naan ma diit juub Makka rekk a des ci say mbir. Nettali naa ko Haaji Mambu keroog ba may dem Makka maak Ajaa Fatam Kunta. Takkusaan geneen mu wooma te masuma koo laaj naa ma Jóob jëlal ma baat yi. Mu ni ma fu la woowee nga dem ci mbooloo waxal may baat buñ fa xëccoo dara dangay daan. Aka gore dem na saara gati di door jalaal. Maa ngi laaj ba xam soppay baay bu ñu ngi fi. Dem na saara gati di door jalaal. Aka jubóog moom ismu jalaal. Aka miin bay bu xaritam la woon dafa dem ba da koy xeeñ. Ahamun sahakun xalaun yasun. Ñu commencé takkusaan gi, bal leen ma li ci des na ñëpp teewlu te déglu, guddi laa koy àggale. Ndigal jib na de, nee na ñu continuer. Dem na saara gati di door jalaal. Ku bëgg bay bu mu ànd ak yëngu, waaye na ñëpp jóg taxaw ñu sargal bay bu. Dem na saara gati di door jalaal. Bay leen ñu door bu leen ma daanu loo. Dem na saara gati di door jalaal.
Ndeysaan. Ismu Jalal akamin bay bu xaritam la woon fa dem ba da koy xeeñ ahamun sahakun xalaun yasu. Maa ngi ñaan ndigal tabala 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 tabala. Maa ngi ñaan ndigal ñu commencé cérémonie bi, kilifa yëpp teew na. Lu nu war a wax rek bu guddee na ñëpp teel a génn si. Wallahi.
Baay boo ngi nii.
Xeertu ndeysaan.